Ziyaara 2022 mi ngi am ci centenaire u Alaaji Malick Sy ci biir suuf. Ziyaara 2022 mi ngi am tam ci centenaire bi sëñ Babacar jëlee xilaafa bi. Ñaar ñëpp am ci année bi. Kon lan la ñuy célébrer 2022? Mooy fexe ba gis lu nga xam ni lii itteeloo na trop Seydi Hadj Malick Sy, mooy boroom xam-xam, mooy joxe xam-xam, le développement du capital humain, qui est l'une des priorités de ce gouvernement, qui est l'une des priorités de l'ensemble des gouvernements du monde. Waaw, te loolu mu def Seydi Hadj Malick itteem rek yow loolu la woon. Lan la ko lay taaye? Aaya Alquran: inni jaa'ilun fil ardi xalifa, qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala almalaika fa qaala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Waaw, foofu la kii maam moom ak kii ak sëñ Cheikh ñoo bokk benn sëriñ bu nu jàngal. Sëñ d'accord Mbaye mi, sëñ Mamour Ndiaye moo nu jàngal. Kii ak kii, daayira bi tuddoon Muhajirin wal Ansar moo daan dëbbe mook sëñ Mansour. Sëñ Mansour moo dàq way d'accord Mbaye, waaye man ak sëñ Cheikh ñoo daan aw. Waaw, moo tax su mu dee wax muy ree, ñoom mën naa gàgg ci seen kanam parce que bi ñu nekkee xaleel lan daan gàgganti ko. Waaw, donc Alaaji Malick foofu la sukkandikoo ba liggéey li nga xam ne lii liggéey na ko. Kon nag daanu profiter ci occasion yëpp. Kii mooy le point de départ, le point de départ du siècle et le point de départ d'un cycle, cycle bu nga xam ne bii dañuy wone li nga xam ni moom la Seydi Hadj Malick liggéey dans le développement du capital humain 2 ans avant le pétrole en 2024, le pétrole et le gaz. Ñu ñaan Yàlla point de départ boobu barkeel ba suñu àggee foofu, nous aurons les moyens de développement. Problème yu ñu am yëpp, Yàlla danañu ko teggil, incha Allahu taala.